Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu sama bokki jullit yëpp, waaye di ci xaasal sama bokki taalibe yi murit yi. Di jottali ay kàddu yu jëm ci samay bokki taalibe yoo xam ne ak samay soppe dañoo baaxoo gàmmu si fii ci man, di bokki taalibe yoo xam ne dañoo ànd ak man ngir sëriñ bi, ay soppe yoo xam ne dañ ma bëgg rek ngir sëriñ bi. Ñu fekk fii dëkkandoo yu baax yu amuk taalibe te bëgg sëriñ bi, ñoom it ñoom ñëpp nag ñu ànd dundal guddi gi fii. Dama ko daa defee sax ci Xuru Mbàkke ci at yële, waaye ma gis ne yéene ji rëy na lool, waaye man-man bi bariwut, ndax foofa demukaay yi day jafe te léeg-léeg guddi geeg ñëw geeg dem gi. Moo tax ma woyofalal leen ko rek ne nañ ko yemale fii ci Madiyana. Ku fi jóge nag ci bëccëg bi te mën faa jaar siyaare rek, ndax barab bu mat a siyaare la. Kon nag maa ngi leen ciy soññi, di ko jaarale ci Ahmadul Xadim mi nga xam ne moom ak sama njaboot, mu jottalil ma ko jëwriñi kuréel yi ak daayira yi, daayira Xidmatul Xadim bi nga xam ne moo lëkkale yeneen daayira yi ci des ak kuréel yëpp, noodu daayira yi nekk xidmat Xisbul Xadim ak ñëpp rek, ñu ne Ndakaaru ak Mbuur ak Kawlax ak ba ci biir Tuubaa gi. Pas-pas bañ ca amoon ba ñoom ñëpp ñuy ànd di ko defe fii, defe mu mucc ayib, maa ngi leen ciy soññi jëwriñ yëpp, maas ñoom ak Ahmadou Darame ñoom ak ñëpp rek. Alaaj Ñang mi nga xam ne it mooy jëwriñi gàmmu gi, nga xam ne bu màggal see day toog nekk gàmmu taxawu ko, moom it ñëw na démb, ñoo ngi koy sant ci li weesu te di ko soññi. Ren nag dañ ci am tuuti lu yees, mooy Sëriñ Maxtaar Kebe moom Sëriñ Saalixu mooy firi barsan bi. Dañoo bëgg ne ko Ahmadul Xadim sama doom, moom laa ko joxoon mu di ko jàng, waaye buñ ko barkeeloo ci arab yi ba noppi, la ci ëpp solo mooy nit ñi war a xam kan mooy yonent bi, te ñi ci ëpp dégguñu arab. Loolu nag lañ bëgg lu mu wax ci arab, sëñ Maxtaar Kebe wax ko ci wolof, saraa ko, leeral ko, nit ñi gën koo xam. Bu ko defee nag kuréeli xaside yi ne ko sëñ bi daa defee, mag ñi toppan sëñ bi ñëpp di ko defe noona, loolu lañuy jéem a roy rek ci at yii nu weesu, parce que yéene defit ren. Ñi jàng jës bu di jàng, ñi jàng waaye bu di jàng, ñi jàng muxaddamaat di jàng, ñu barkeelu noonu itam ci miimiya bi ànd ko bokki taalibe yi. Waaye barsan bi nag ñu di ko barkeelu ndax ni ko sëñ bi fonke woon, mas na ko way sax, waaye borom barsan da ko feeñu ne ko tuyaabo yi ñi koy jàng ci lay dund, te boo ko wayee ñi ci ëpp duñ ko jàngati, so li nga way la ñuy jàng. Moo tax sëñ bi bàyyi ko aljasaawul awfaa la ko tudde woon, man gis naa ko. Kon lum fonkoon la. Loolu nag moo tax faaw murit yi dañ ci barkeelu, ñu rëpp rek di ci dabu sëriñ bi, waaye nag di ko firi ci wolof it da ciy baax ba nit ñi xam yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon nag loolu ñoo ngi ciy soñ ñëpp, di ci indi ay leeral ci bis bi itam. Ñu ci bari dañ ci am kumpa wala duñ ci bàyyi xel, mooy gàmm du bëccëg, guddi la. Bu ñëwee suba la gàmm ci alxames ji, am na ñooñ mën nañoo ñëw Tuubaa sax siyaare ci bëccëg bi delluwaat, dal ne damaa gàmmu ji woon. Déedéet, gàmmu egsee gudde, gàmmu du bëccëg de. Séentu gàmm, gàttanu gàmm, tertu gàmm moom nga mën a def ci bëccëgu alxames ji, waaye gàmm moom balaa jot jant daa so, guddi gi dooru dugg, ndax laylatu mawlidi nabi lañ wax.
Waxuñ bëccëg bi de. Kon bernde ya ngay def ngir guddi gi mën nga ko waajal ci bëccëg bi, waaye lañ cey digee ci ku ko joxe guddi gi lañ wax. Mbooloo nag fuñ ne danañ añ, waaye añ boobee bul jàpp ne guddi gee ko moom. Mbooloo mi dañ leen koy dënaleel képp mu yem ci bëccëg bi, dañ ci am tuyaabay joxe ñam. Waaye nag la ngay def ci guddi nag jox ko ñiy jàng ak ña fa teew, loolee lañ digee, lañ ca digee. Kon nag nañ bàyyi xel loolu, nañ teral ñi fi yendu, joxe ñam am na solo lool, waaye nag la ci ëpp ëpp solo ci guddi gi la. Kon nañuy bàyyi xel ne balaa gàmmoo jot jant daa so, boo koy dundal négal ba jant bi so. Bu jant bi soo nag selalaatal sa pas-pas ak sa yéene, sangu ba set, lal koloñ, sollu set, footo nga jublu xibla. Loo mën a jàng ci alxuraan, loo mën ci ay naafila, loo mën ci ay wird nga di ko def. Xasida Sëñ Tuubaa yi nag bu ci wut foo ci yem, moom goo jot ak jàngal, waaye lu mu gàtt gàtt nag jës bëgg mu waaye bëgg muqaddimaat ak miimiya yooyu moom mënta ñàkk. Nga door dem ci Mafaatihul Bichri rek, Wakaana Haqqan, Jaalibatul Maraqib, Muqaddimatul Xidma, Nooru Daarini, topp ko nag goo gis rek jàngal. Waaw, goo gis rek jàngal, bu ci am frontière. Boole di déglu waxtaan wi te da ko teewlu. Bu ko defee nag moytu jaxasoo yi, jaxasoo góor ñi ak jigéen ñi, moytu waxi larax, wax yoo xam ne amul la benn njariñ, waxuma laa nag wax leneen. Teewlu, teewlu bu baax a baax a baax. Bu ko defee la fay rot lépp danga ko jariñoo. Loolu daal lañuy soññee te di ko fàttalee. Koo xam ne sax dem nga ba xëy na yëboo njàng, yoral sa kurus di julli ci yonent bi, julli goo man rek, julli goo man. Kon nag noo ngi ciy soññ ñëpp, di ko ànd ak ñëpp, fas yéene nekk ceeg ñoom, ànd ceeg ñoom ba bët set, te ñaan Yàlla jàppandalal na ko te defal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi ak bëggam, te mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa ni mu ko bëggee, te Yàlla dimbale ko moo ki rakkam ak i bokkam bañ làq ngërëmul Sëñ Tuubaa ak taalibe yëpp yëpp. Ñoo ngi leen di ñaanal jàmm, di ñaanal xéewal ak mucc, di jéggulu ñëpp tey jéggal ñëpp. Kullu aamin wa antum bi xayr. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.